Yàlla def na tawfiq ba ñiñ ko seqal mel na ni am na luñ ci xam. Kon loolu ñoo ngi ñaan Yàlla mu yokk te gën ko yaatal lool, ba yéene ji ngeen am ci moom mu am ko ci yéen, ngeen bokk ko am ci njaboot gi, suñ Borom mottali lépp. Alquran de mooy lépp. Alquran mooy lépp. Lu la waay rawee te loola jógewul ci Alquran, kooko rawu la ak lu la waay mën a ëppale. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, lépp lu mu am nee na mi ngi ko amee ci Alquran. Loolu doy na sëkk rek joxoñ bu ñu joxoñ Alquran. Kon loolu moom ñu ngi koy gën a bàyyiloo xel sunu bopp, di ko bàyyiloo xel mboolem mbokki taalibe yépp, ñu gën a fonkaat téere bi Yàlla bii. Nit nag mel na ni léeg-léeg am lu bari wala lu mu tàmm ci gisam ba mujj nam ko war a jàppee du ko jàppeeti. Waaye rek di ñaan Yàlla mu xamal ñu sekkare bi nga xam ne nekk na ci Alquran, muy lu ama am solo. Yaakaar naa ku ko mos da nga yëg ne lu dul Alquran du dara. Kon Alquran mooy lépp. Yal na Yàlla saxal ñu ko, saxal ñu ci te gën ñu ko bëggloo, te mboolem yëngatu buñ ci def lépp mu def ko ay ngërëm, te dencal ñu ko fa nga xam ne fa lañ koy gën a yittewoo bu ëllëgee. Alquran moomu dafa war ci ab jullit mu gëm ko. Benn jullit sañta ñàkk gëm Alquran. Ma gëm gi rek sax, waaye benn jullit sañta ñàkk tënku ci ndigale Alquran. Ndax day téere boo xam ne ma nga bàyyi ko ci Yàlla, jaar ci Sayyiduna Jibril, mu andil ko gën gi mbindéef, ki Yàlla gënal ci mbindéefam yépp, mu jox ko téere boo xam ne moo ko gënal ci téereem yépp. Ni nga xamee ne lu dul Alquran jiitu woon na fi ci ay téere, Yàlla wàcce woon ko ci ay yonent, waaye bi Alquran ñëwee dafa folli mboolem téere yi ko jiitu woon. Nga xam ne mboolem lu ne woon ci téere yooya dafa nekk ci Alquran ba noppi. Alquran nag am loo xam ne nekkul ci téere yooya. Mboolem ni Yàlla bëgg ñu jëflantee ko ci àdduna, loolu def na ko ci Alquran. Yàlla moomu mooy koo xam ne moo warlu képp koo xam ne jàpp na Alquran, moo ko warlul ak texe ci àdduna ak àllaaxira nag. Képp ku jàpp Alquran, Yàlla moo ko warlul ak texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye ba tey it moo tëkkoo te dige képp koo xam ne wan na gannaaw Alquran,